Ah, ma def entre guillemets foofu bañ a tooñ, ñu tuddee ko l'insulteur lañ ko tuddee woon, l'insulteur de la République, muy Kaliphone Sall ak Adja Thiaré. Su ma juumul Adja Thiaré la du doon xale bu jigéen bi. Donc lu ci beesaat mooy dem nañu gendarmerie ñoom ñaar bu Wakaam, foofu lañ leen convoqué, dugg nañu génn. Kaliphone nag waxaatagul, mais xale bi moom wax na. Bon, wax na li nga xam ne moom la ko gars yi doon laaj. Laaj nañ ko mu dem ci gynéco, laaj nañ ko mu dem ci médecin bu ko consulter xool ko. Ci biir interview bi mu amal wax na ni jaabanteloo nañu ko, ñëw na police laaj papier boo xam ne dana ko permettre su demee ci gynéco, gynéco bi xool ko. Papier boobu police bi ñuy bind turam ak santam dañ koo jaawatlee def ci lu leen neex, patati patata. Donc expliqué na, nee na wër-wërloo nañ ko. Te itam biñ duggee ci biir Kaliphone Sall lañ ëpp li ñu doon waxal, mais moom duñu wax ak moom, dañ koo ñàkkal fayda. Ci gàttal daal dafa mel ni Kaliphone lañ gën a favoriser. Xaw ma looy ree nag, waaye dencal ñu ko ba ci kanam.
Te dama lire benn commentaire, kii nee na Macky daa waroon a daw.
Commentaire Bàyyi leen commentaire waaye man commentaire yi damay tayal yenn saa di dem xool, dañuy yàq sama émission bi fii.
Ay maam Ali.
Démb ci ginnaaw laa nekk di réaliser, mais damay ree ba sonn.
Oh, Sénégal neex na nag, barke Seydina Xame.
Dégg nga
Kii nee na Macky daa waroon daw.
dem ku ci mel ni Siinu, man Siinu laa gis ci commentaire muy wax loo xam ne benn paa bu woote fii mu ne kooku moom xanaa dafa jël whisky. Mais daal problème boobu la ñuy njëkkee entre Kaliphone Sall ak Adja Thiaré. Adja Thiaré nag ci information yi ñu jot a am, mu ngi waaj a dugg CESTI. CESTI mooy kër gi nga xam ne fa la ñuy tàggatee taskatu xibaar yi, saabalkat yi. Moom Adja Thiaré jot na ndigalul mën a dugg foofu formé wu, maanaam futur journaliste la nar a nekk, futur journaliste contre ex insulteur de la République. Mu ngi noonu ak kanam gi dañ ko dóor ba kanam gi ne kii la xale kii la kii
Kii kan la?
Lañ doon dóor.
moo jiiñ Kaliphone Sall ne daf ko doon violé ci otoom. Léegi moom bi mu génnaatee dafa gën a confirmer, dafa ni Kaliphone pénétré na ci kawam, jël na awra gémmiñam taf ko ci nangamam, commencé def nangam nangam daal ak yooyu noonu. Ci lañ tàmbalee jàppante, xëccante, dóorante, mu jël téléphone am sànni. Ah, Kaliphone nee na xale bi dugal na loxoom ci poosam. Biñ ko laajee moom nee na waaw, dugal naa sama loxo ci poos bi ndax preuve laa bëggoon yu mel noonu. Jumboor yi, yow yaakaar naa yaa ngi topp coow li, ban jàngat nga mën a def envers ñaar ñii nga xam ne jamono ji seen coow lëmb na journal yépp nag, waxuma site internet yi rek.
Waa, mais xam nga Adja Thiaré xaw ma.
Adja Thiaré, waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg ak Kaliphone Sall.
Waaw.
Seen coow li soo gisee coow li rëy, gars yi dañ ko jàppee entre Sonko Macky, moom lañ ko def nii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais man bu ma sañoon dañuy def Adja Thiaré kese ak Kaliphone Sall kese. Du dëgg. Leneen bañ ci dugg. Parce que non, c'est-à-dire am na ñoo xam ne dañuy dugg jàppale xale bi ndig Kaliphone, xam nga li mu doon def di saaga Sonko.
Leneen lu mel nan?
Du dëgg. Am na ñoo xam ne nii tamit dañuy jàppale xale bu jigéen bi ndig ni bañ saaga Sonko bi muy saaga Sonko, képp kuy soppe Sonko boo amee problème dina si kontaan. Du dëgg. Parce que Kaliphone Sall dafa doon toog di wax Ousmane Sonko naka su dul noonu. Du noonu. Ay da nga violé, ay da nga lii, da nga laa. Tey moom bosam moo ñëw. Du dëgg. Ay temps tamit yàggul dara wax naa la ne la Aliou, ma répété waat ko. Ma ne la lépp lu waay di def loolu dina mës a soppaliku gaynde fàdd ko. Wax naa ko lu bari. Xale bu jigéen bi ak Kaliphone Sall, dóor jigéen du yoon. Du dëgg.
Waaw.
Du yoon de. Mais xale bu jigéen bi dama bëgg nga dem ci ay vidéo nga gis ko ni muy def. Day summeeku comme ni ko ndeyam juree.
Kon jot ngaa xool ay kiiwam moom?
Xool naa ko.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Di sol ay kii di défileeg yooyu, léeg-léeg mu wane ginnaaw ara awraam yépp nekk ci biti.
Waaw, dégg naa ay nit di ko wax, mais man xooluma ko.
Waaw, non, man xool naa ko. Parce que man moom problème bu amee damay xool pour mën a xam lan laay wax.
D'accord. Noonu la ni nga def, ni nga def noonu la.
Du dëgg. Léegi xale bu jigéen bi li mu doon def moom daf ko doon dajale.
Kaliphone Sall xam nga mooy kan? Mooy ki doon saaga président Macky Sall di ko manqué orma. Mu demaat ba mu yàgg demaat ci président Macky Sall di manqué orma Ousmane Sonko, di saaga yaayu Ousmane Sonko, saaga papay Ousmane Sonko. Kooku mooy Kaliphone Sall. Yàlla léegi négul ba yomal xiyaam fii lay àttee.
Li gars yi naan doom ju góor la.
Waaw, léegi ma wax la ñaari gaynde yi, est-ce que xam nga lu tax ñu daje?
Lu tax ñu daje?
Kii buy def yaramu neen di ko dugal ci paasam, yaa ngi dégg? Loolu wax dëgg Yàlla, même bu fekkante ne xale la, nëbb say awra dafa jaadu. Am na wala amut? Noonu du jigéen noonu la war a mel de, du dëgg. Léegi nag Kaliphone Sall, Yàlla moo ko dajaleel gaynde gu mel ne moom pour ñu daje.
D'accord.
Waaw, parce que benn waaye dafa ne ma damay toog sama damay génn di dem soirée di taxawaalu di jël ci gel yi, bu takk jotee ma dem seet ku toog ci wetu ndeyam ma takk ko. Ma ne ko gis nga ñooñu di taxawaalu pour yow yéen ñuy taxawaalu la, mënoon nga jël ci ñoom. Ñoom Kaliphone Sall ñii taxawaalu ñii la ñuy dajal. Parce que kaay ma wax la benn affaire, nee na moom dafa gàddu ndaw si, mu yóbbu ko benn restaurant, ndaw si nee na du lekk loolu, du noonu. Mu taalaat otoom demaat beneen restaurant, entre restaurant boobu ak beneen restaurant bi ñaata kilomètre la, mu demaat yóbbu ko foofu, mu ne da ko doon yóbbu. Xam nga loolu boo ko waxee nit ñi dañuy jàpp ni wax dëgg Yàlla waxoo dëgg.
D'accord.
Am loo namm, am loo nar moo tax nga sonn ci Kaliphone. Du li bi muy yóbbu xale bee ko indi du woon pour gémmiñ gi, suuf si suuf gi la doon régleel.
Moom Kaliphone.
Waaw, ah yow ko xam ne da ngeen daje, nee nga yóbbu nga ko restaurant bi mu ne la du ma lekk lii, nga yóbbu ko beneen restaurant mu ne du ma lekk lii. Su fekkoon nar nga jàmm, est-ce que doo ko wàccee? Da nga koy wàccee wala?
Mais bu dee day def te Yàlla tax nag.
Deful te Yàlla tax, parce que heure bi ñuy defee te Yàlla tax bu heure boobu ñaa heure bi ña ci guddi gi ban heure la?
Ah, kon dafa am heure bu ñu waree def te Yàlla tax ak.
Am heure boo xam ne de kuy def te Yàlla tax fekk na muy nelaw.
Déet waay.
Parce que ñi soxla ndimbal du ñu jóg heure boobu. Ku soxla ndimbal Aliou dafa am heure bu muy jóg. Mais 4 heures ci guddi, 3 heures de matin ci guddi, ku soxla ndimbal du ko jóg.
Ah, heure boobu la problème.
Lañ daje, waaw, xaaju guddi.
Xale bu jigéen boobu.
Dem ci soirée.
Xale bu jigéen bi.
Waaw, mais xam nga xale bu jigéen bi su fekkee dafa màtt Kaliphone, yaa ngi dégg? Daf ko màtt ci loxo.
Waaw.
Kaliphone moo amoon lu mu doon yóotu ñu màtt ko. Waxal ku yóotuwul duñ la màtt. Xoola ku mel ne Kaliphone Sall, su fekkante ne jaarale nañ yoon dëgg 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 Aliou, ay waxam sax kenn war ko fi wax, xale yi di roy ci moom.
Yow daal la nga jàpp ne dañu war a supprimer lépp luy Kaliphone.
Lépp luy xeetam ba pare. Xoola ko xam ne amul xam-xam, amul argument, amul dara, te bokk na ci nit ñi ku nit ñi gën a jéppi. Parce que président sax dafa wane ci Kaliphone Sall lu musta lu jullit du wane, te Kaliphone wanewul ci président lu jullit du wane. Xam nga mooy lan?
Muy lan?
Bu mu ko gisee mu ne ko baal naa la, loolu la ko Macky Sall wax voilà.
Président daa rafet xol.
Mu ne ko baal naa la. Léegi moom moomu doon sa saaga te jotewuñu dara, bi mu ko gisee du rus de, mu demaat ci jabar ji. Xoola dafa am façon nit yoo xam ni man de Yàlla bu ma Yàlla may doom yu mel noonu, ñàkk jom, ñàkk ndiimu raay. Yaa ngi dégg? Ba pare moom lan lay liggéey, lan lay liggéey? Ba pare benn bis wax naa la fii sama copain, dinaa wax ci moom, sama copain bi nga xam ne dañ ko duma woon fële Kaolack.
Sa copain bi ñu duma woon Kaolack.
Mooy Cheikh Mouhamed xawma naka Cissé.
Waaw.
Xam nga mu nga fa woon.
Moom ñu ngi ko ciy tudd. Waaw.
Léegi xoola, am na émission buñ fi defoon, benn émission buñ defoon.
Waaw.
Ma ne kii ñu duma nii si diine. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Su jógee fii, su fekkante ni jéemuñu ko convaincre mu nekk ci li mu doon nekk, mun na déranger. Aliou, gaynde bu duggee si biiru bëy, est-ce que da nga ko faa war a bàyyi?
Déedéet, warul de.
Da nga war a moccaat gaynde gi mu dellu. Ñun dañuy toog ci Sénégal gis gaynde bu dugg si biir bëy ñu ba ko fa. Léeg-léeg nit day jóg mer dem dugg fi mu warta dugg, parce que bi mu fa duggee commencé na fréquenter soirée yi, dem ci télé yi di wax Sonko, di wax leneen ak leneen, ba muy coalition ak kii ak Kaliphone. C'est que lañ ko xamee woon bu ko continuer woon, lañ ko dumaa woon, wax dëgg Yàlla loolu diine la, mais lii nii buñ ko ci dumaa lan la?
Doy na waar.
La mu newoon donte dañ ko faa dóor, moo gën a rafet sax lii mu nekk.
Lii de moom ëpp naa ëpp naa.
Non mais xoola, Kaliphone day déranger. Ba pare nit sax influenceur mooy lan? Mais da ngay am ay argument, mais saagam nday mu takar naasey. Tey jii boo bañuñu ku critiquer Ousmane Sonko, mais boo toogee Sonko def erreur nga toog xool moom la ñuy moo ci nekk nag.
Yow Jimbori, kii wax la kaw viol ngay wax affaire politique ak Macky Sall Ousmane.
Ndéygay da ngay noppi, boo xamul lu ñuy wax noppil, loolu moo nekk ci coow li. Yaa ngi dégg?
Allez, waaw.
Xoola moom si boppam, su fekkante ni Kaliphone ñëw na, yaa ngi dégg, ñëw ci dëkk bi di saaga nit ay ndey, di wër di taxawaal, yor portable am. Keroog bëggoon nañ ko duma Kolobaan, taxaw saaga ñëpp ndey, ñooñu song ko fa fan yee.
Kaliphone ci boppam.
Waaw, bu amee fitu taxaw di saaga ndey mucc ci, moo ko may mu am fit bu toll ni jàpp jigéen kanam gi nga dóor ko ba mel nii. Ba pare weddiwul ni moo ko dóor, ni maa ko dóor.
Waaw, wax na ko de, nee na maa ko dóor.
Dóor boobu rek leneen la.
Maa ko dóor ba pare ñu bàyyi ko muy taxawaal.
Mais non, mais parce que ndaw si da koo màtt.
Lan la def? Ku sar màtt yaa ko fekk. Aliou, yow yaa yor sa oto, yor lépp, li dugal ndaw si si oto bi, ndaw si du jinne, tëbul tëb dugg ci oto bi. Waxal.
Mais ndaw si da ko doon jéem a agressé pour jël xaalisam.
Déggoo ma, xoola, du dëgg.
Ah, du dëgg.
Jigéen du xool góor di ko agressé.
D'accord.
Aliou, xoola, jigéen kese, jigéen kese ak góor kese, bukki bu yabee ponkal ca doxin, wala jigéen xool la rek ne day agressé góor, fa laam.
Mais problème bi, est-ce que mën nañ xam exact ni mu demee feeg enquête bi génnewu ko? Man loolu laay laaj.
Non, xoola, enquête bi génnagul, mais ñu mel ne Kaliphone ñii, xam nga lu ma soxla ci ñoom?
Waaw.
Nit ñi xool ni ñuy zappé genre nit ñi.
Yow tamit nag, yow tamit ku nekk rek nga bëgg ñu zappe ko yow it nag.
Mais kii moom
Mais saaga ndey, saaga ndey, saaga ay ndey liggéey la, saaga ndey liggéey la.
Non mais defal waa Jim. Waa sa bëgg-bëgg wuy ma.
Non, da ngaa soof.
Jim sa
Xoola, waxal rek, man bu ma sonal, xaaral ba kii jox la parole.
xoolal lamsal bi, jëlal lamsal bi te ba xam nga day lamsal xaaral xaaral.
kii ndéygee parce que ngay déranger aja
Non, léegi day yàqu quoi, dafa soof.
Jim zee ma ne ko man xaw ma nu problème demee ba ñàkk duma leen seetaan ñoom ñaar ñëpp.
loo ci bëgg a yokk nga ni? Waaw.
Damay xol nii laa leen rombe, xol nii nii nii.
Waaw.
Su ma gisee ma yem ci kee muy wax wala ma yem ci man xale bu jigéen bi sax xaw ma ko.
Waroon nga leen seetaan nag. Waroon nga leen seetaan.
Non, duma ko seetaan ndax xamal lu tax?
Waaw.
Parce que dafa am yoo xamante ni man amaluma njariñ. Man jigéen kenn du ko dóor ak lu ñu mën a jote, jigéen kenn du ko dóor.
Mais bu la bëggee agressé nag?
Waaye jigéen du agressé góor. Waaye wax day yenu maanaam wax bu dofee.
Amul, loolu amul.
Man je connais pas Kaliphone, ah man xaw ma Kaliphone, mais bëgg naa ko ndax président Macky Sall.
Ah, loolu
Mais jigéen du agressé góor.
Ok,
Kali nañu, Kali na teg leneen suñu loxo.
maanaam bu da koo màtt.
moo gën de sawaay.
Kali na teg leneen suñu loxo.
Ah, loolu
Waaw, te mënu ma ci sori rek tant que enquête bi génnul. Kali, je t'aime beaucoup à cause de président Macky Sall, mais tegal leneen suñu loxo.
da
Aliou, Aliou,
loolu daf ñu koy defalee daal nga jàpp.
Waaw, ñu ko defalee.
Aliou, Aliou, bi ñu àndee jëndi reer, est-ce que màtt na ko?
Ah, waaw waaw. Waaw. Waaw, moom daal
Yow xamoo ci dara, yow yemal fi ma yem rek yow.
yoon bi yëpp amuñu problème, mais man moom ce que je demande mooy ñu ci bari ñoom mënuñu cee wax lu leer naa ñu fekk enquête bi génn.
Waaw, loolu la ñuy wax, ñun dañuy wax suñu xalaat.
Waaw, yow jàngat bi ngay def moom c'est important. Mais dama gis ñoo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi commencé di génne di wax ay nii la demee nangam, fekk na yaa xayti.
Waaw. Aliou, xoole yow, dugguñu oto ndaw si de wala si otoom lañ dugg.
Déedéet, oto Kaliphone lañ nekk.
Mais boo ubbiwul sa porte, est-ce que femme bi dina dugg?
Loolu laa lay expliquer, loolu tax man la na teg leneen suñu loxo.
Loolu laa lay laaj ba pare. Boo ubbiwul woon porte bi dugal ko, est-ce que femme bi dina dugg? Waxal. Nga nangu koo jëndal reer nag ba mu jaral la restaurant bu ne nga wër fa.
Da
Waxal. Aliou, ñun góor lañ, képp kuy góor xoolal ci sa bopp. Boo bëggee dara, lan la lay jaral? Xam nga nit buy wax, xoola tey jii, xam nga lu tax mënoo ma nax, nga mën a nax Ndeye Gueye? Xam nga ko? Est-ce que xam nga ko?
déedéet.
Góor nga may góor, li ngay yëg laay yëg. Waxal.
D'accord.
Mais lu tax nga mën cee nax jigéen? Li ngay yëg yëgu ko. Aliou, déglul bu baax li ma la wax. Ndeye mii mun na nax moroomu jigéenam, du dëgg?
Waaw.
Mais ñun ñii di góor, yaa ngi góor ak góor, lu ñuy jëf ci suñuy affaire, li ngay yëg laay yëg. Yaa ngi dégg? Munoo ma nax. Mais lu tax góor mën a nax jigéen? Parce que domaine bi ñu nekk du benn.
Mais nit ki boo ko jëlee ba mun koo ubbil sa oto mu dugg, mu jaral la restaurant bu ne pour mu reer, mais yaa ko ubbil sa bunt.
Moo tax man la Jimbori, man awma xam-xam ci loolu ah. Mais dama ne Kaliphone nañ na teg leneen suñu loxo.
Ah, loolu rek la am de.
Lu bokkul ak moom li mu kii quoi.
Ak daf ma doon agressé. Moom daal moo doon kaa viol. Yaa ngi dégg? Kaam ñëw na. Fu mu toll nii moom kaam la ñuy wax. Wax naa la fii lu leer. Gis nga Ousmane Sonko. Ah?
Ku ko songu xaw ma sànku yenn
Ku ko song sànku. Mola nee na ñu fay ko droit d'auteur. Wax na dëgg de. Nee na moo ko génnee ku ko Sonko, ku ko song sànku Sonko, ku ko
Kan
moo la
song sànku
wax
moo la
Sonko.
loolu moom?
saafaram.
Waaw.
Sonko.
Mais nag Kaliphone nee na moom nangu na ñu fat ko ci kaso bi bu dee dafa def, wala bu tëddee kaso tam Yàlla dogal na ko bu ko waree dund da koy dund.
Waaw.
Mais nee na bis bu nekkee ci kaso bi def Sonko fekk ko fa, dina taxaw dëggal waa Pastef ne leen dëkk bi amut yoon.
Waaw, léegi ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xoola. Xam nga Abo Jahlin.
Menn mi borom tabbat ya daa
Waaw. Abo Jahlin borom tabat yadaa.
Uy ayooy ku may tam.
May ma, may ma, may ma, may ma. Ndeye, may ma.
Abu Jahlin borom tabbat ya.
Keroog ba muy dee ca Badar, lan la mujjee wax? Dafa ni boo leen demee ci Muhammad nee leen ko allaaxira gu ma jëm ji ma jëm nii du ma fa fekk ku ma bañe ni moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Adduna bii may bàyyi tamit bàyyiwuma ci kaw suuf ku ma bañe ni moom.
Moo tax Yàlla suñu borom ak a yéeme.
Abo Jahlin laa wax de.
Jahlin menn mi
Mais kii Kalifone nee ko njugub ba mu juutoo ni day day Yàlla dafa day boppam.
ba xeeñ xunnu kay.
Moo tax su gisoo saa bu naawee ba ci kaw day përee nee na pour day Yàlla day wàccaat ci kawam. Njugub day xasaw xunn.
Waaw, moom kay foo ko fekk
Moom munul àtte boppam àtte beneen àtte. Yaa ngi dégg? Xam nga lan la? Kaay ma wax la musiba fi mu la waree dal dëgg-dëgg Aliou mooy nga nekk France nekk ci sa jàmm ak salaam du dëgg. Waxal.
nga bàyyi ko fa,
Nga bàyyi France ñëw. Li la iri ba nga ñëw lan la?
kenn xamu ko.
Fi nga dellu si woon nga xam ne da nga doon rêve pour dem Europe. Li la indiwaat ci dara dara indiwu la. Nga nekkaat ca dëkk ba di lambar lambari ba am problème. Gis nga boo bëggee jigéen xam nga nan ngay def? Da ngay nangoo yorub can. Li mu doon maye ay paas loolu mënoon na ko dajale def ci ay paasu ay mënoon na ko dajale caneeku. Keroog ba muy maye paas yi fii laa toog ne la kooku paasam jarul jël.
Jimbori nag yaa ngi tooñ nag ah.
Non, sa yoon newul si man.
Yaa ngi tooñ.
Xoola barki salaatul Faati ndey goy soo bàyyiwul yi ngay def nii dinaa la boole si affaire yi.
Sama yoon a ngi ci parce que ci plateau bi laa toog. Barke Serigne Touba, au nom du Père et du Saint-Esprit, soo ma ci boolewul baalu ma la.
Ah yee
Mais ndey man xam nga lan laa lay wax. Yow lan la? Yaay yaayam yow yaay yaayi Kaliphone.
Man dama xam Kaliphone.
day nga ci kii.
Man xool boo ko xamul loo koy jëlale yaa ko gën a xam.
Non man non mais defal ndànk.
Yaa ko xoola xam nga ndéygee lan la? Xoola bi ñuy départ sànq Aliou bi
Mais xam naa ko, mais non defal ndànk.
Waaw,
ñuy départ sànq lan laa njëkk a wax? Buñ ko jël def ko affaire Macky Sall ak ay affaire Sonko.
Waaw, man dégguma ko fenn, man ci yow laa ko déggee ak li Aline wax léegi.
Waxuma ko. Waxal. Wax ya waa mais xoola li may wax si moom moo la naqari du.
Non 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 non, man sama yoon nekku ci moom parce que man naqariwu ma de.
Mais pourquoi léegi mais léegi yow dama laa laaj léegi dama
Non, man dara naqariwu ma. Non non, dama lay wax ni la, dama lay wax ni la débat bi yow liñ la laaj viol la ñu wax, mais ay pass yu mu loolu loolu
Aliou Aliou yow bu ma nekkul ci débat bi du yow yaa ma koy wax.
waxuma la nekk ko ci débat bi de, yaa ngi ci débat bi.
Kii xam na ni maa ngi ci débat bi.
Yow yaa ngi ci débat bi bu baax, mais yu baax xam ñu doon def bàyyi ko ko.
Aliou kii ndéygee àtte wuñu lu loi di àtte de.
Du dëgg, nañ wax ci débat bi ñu
Sonko laa wax.
est-ce que dégguma kii kañ la may dégg?
Sonko laa wax. Eh ma ne xoola bàyyiwuma ko ndéygee bàyyiwuma Sonko bàyyiwuma Sonko.
Sonko bàyyi ko mu nekk ci jàmm te def na conférence bu neex. Bàyyi jàmm, bàyyi Sonko.
Sonko ku ko songu sànku maa la ko wax. Loo ngay bañ a dégg.
Sonko ku ko songu.
Ku ko songu sànku. Xoola kii Aliou li nga ma laaj maa ngi ci débat bi wala nekkuma ci débat bi?
Waaw.
Yow mii yaa nekkul ci débat bi.
Xaaral ma naan sa ataay ju am doomu taal ji.
Nga naan maam benn bañ doo wax sa gaay ñu réglé jéem a jub moo gën.
Ma ne ko xaaral ma naan sa ataay ju am doomu taal bi.
Nga naan lan xoola li muy wax nii moo ko gën a maîtriser. Mu mel ni ancien PS nii ak
Léegi yow nooy jàngatee waxi ndaw si nee na bi mu duggee ci biir gendarmerie bi, biñ leen di enquête, di leen déglu, biñ leen di déglu kooku réalisateur bi ko génn.
Mbokk téléspectateur yi, Jimbori moo ataay bi génneel ma li Aline doomu taal la am ataay bi doomu taal.
yow naa naanal te ni muut.
Dégg nga Jimbori nee na bi ñu koy déglu moom ak Kaliphone, gendarme yi Kaliphone lañ gën a jox gëdd que moom.
Waa xam nga ñun loolu duñ ci mën a wax dara. Xam nga gendarme tamit liggéeyam lay def. Soo ñëwee ñoom àtte dañuy àtte parce que gendarmerie kuñ tooñ ak ku tooñ lañ fa indi. Ñoom fekkee wuñ ko. Voilà. Su Waa xaar.
Mais ñoom Mais ñoom buñ la xoolee physiquement rek danañ xam ne.
Waa mais ma ni ñoom kuñ tooñ ak ku tooñ ak kuñ tooñ la ñuy indi gendarmerie.
Waaw.
Ñoom fekkee wuñ ko ci sa concentration tamit danañ ci àtte.
Danañ ca àtte, waaw.
Même nga am dëgg, am na nu xam ne boo ko defee gendarme day dal sa kaw. Waxal, doo ñëw bëgg leen imposer wala da ngay ànd ak tey ak dal, wax leen ñu wax la. Du dëgg, man ko foofu loolu rek laa fay wax. Mais ndaw si dafa àtte boppam bu yàgg, parce que kanamu ndaw si boo ko gisee ne Kaliphone mel ni architecte, jàpp kanam gi déformé ko nii te doo architecte, xam nga lii du yoon.
Nga ni Kaliphone du architecte.
Ah, lii architecte mel ni architecte, xool ni mu def kanam gi.
Non, da ko maquillé rek.
Nga ni góor xoola man bu doon man la,
Góor du dóor jigéen moom, góor bu baax doo dóor jigéen
Non, damay tooñ nag, damay tooñ de.
xoola bu doon man la. Waa léegi kaay ma wax la benn affaire, Aliou.
Waaw.
Su fekkee nit dalaa tooñ, yoon amul.
Yoon a ngi fi, waaw.
Léegi kon Kaliphone lan moo tax mënta dem ci yoon?
Waaw, dafa waroon dem ci yoon clamé, mais moom nag bon, d'après li mu wax, moo dem ba gendarmerie woote foofu.
Day dem gendarmerie parce que xam nga lu tax? Yow mi dem xam na li tax mu dem.
D'accord.
Boo defee kanam gu mel nii di nga dem, parce que boo demul yëg nga ne ña ngay dem.
Kon moom architecte la quoi, moom day déformer ay kanam.
Lii kat mel ni architecte.
Man de wax dëgg Yàlla.
Ba xoola xam nga lan lañ war a bàyyi fii ci Sénégal?
Waaw.
Léeg-léeg nit ñi dañ koy def. Léeg-léeg da ngay dem gendarmerie, xoola benn gel, xam nga lu ma wax? Jëkkëram moo ko jàpp duur ko ba kanam gi, bët bi ci boppam damm ñaari bëñam.
Ci këram ci boppam.
Jëkkëram ci boppam mu wax ma ko de, mu ne ci jamono yooyu bi mu demee ci police bi moo ne ko, police bi moo ne ko lii bàyyil noonu mu sedd, parce que kii da ngaa am ak moom ay doom, mu bàyyi.
Ndeysaan, quel policier.
Waaw, mais xam nga police bi def na lu nice, mais gel bi tamit def na lu nice.
Wallahi wallahi ndeysaan.
Dañ ko waroon a teg ci yoon, parce que biñ lay may jabar, may ñu la jabar pour ngay de nga mel ni architecte di dóor.
pour ngay dóor.
Mais est-ce que il existe des gentlemen tey ci réew mi jàpp jigéen dóor ba kanam gi déformé wu?
Mais seexu leen loolu, sëy ay norme la.
Waaw, dóor
Mais dégloo, xoola man bu ma doon police ba damay encourager ndaw si, parce que yow bi nga demee ba dóor ko ba bëtam suulu, nga damm ñaari bëñam, yaakaaratoo kon daal yow la nga soxla woon jeex na, soxlaatoo ko.
waaw.
Mais bi nga ko soxlaa di ko bëgg, xoola yëkk ñemewuloo yëkkati lu tàng teg ko ci loxo ndaw si. Yow dem nga ba yow ndaw si xam nga biiram, xam biteem, faaleetoo ko. Yii nii yii Aliou, boo demee tribunal, xoola boo demee tribunal liñ ci indi, liñ ci bàyyi moo ko ëpp. Li ñuy àtte ci tribunal yi ci jigéen yu ñu dóor, xoola liñ ci bàyyi ci jigéen yu ñu dóor ñu toog ca kër gaa ko ëpp. Ñii ñu damm leen, ñii ñu foq seen bët, ñii ñu damm seeni bëñ. Am na ko xam ni xoola jëkkër ji da koo mbéj nopp bi léegi déggatul, du dégg, nopp bi fii tympan yi moo yàqu.
Ndeysaan, ay waay, si allahu akbar.
Mais yow kaay wax la benn affaire, yow ku xam ne nii yow xoola yow dangaa war a jël tuñ teg ci lex nga ciy teg ay kurfañ. Boo demee ba li nga koy wax mënatu ko, mais ana nga bàyyi ko mu dem.
Waaw, jigéen de boo dem ba di ko dóor moom nga bàyyi ko mu dem.
Yàlla sax, Yàlla suñu borom si boppam nee na bokk na ci li ma gën a bañ te mu dagan mooy fase bu dem mënta am. Yàlla moo ko wax, nee na boo leen mënatu la dem na rafet.
Waaw, kenn ku ne.
Na mais Aliou léegi dootul rafet. Kaliphone li muy wax nii, xoola am na ñu bëri léeg-léeg jigéen boobu bi ma waxee ne ma dama dem police bi ñaan ma ne ma xam nga kii da nga am ak moom ay doom affaire yooyu, xoola ñaari bëñ yi la damm, bët bi moom léegi bët bi xam nga bët jigéen day ubbeeku nii, ku am bët, bët bi léegi dafa sew ruuj, nga def ko pii ca yow. May wax nga dem takk sa ñaareel indi teg, léegi fii def nga kii pii ca yow, nga dem indi ñaareel nga teg ko.
Moo tax moo tax moo tax moo tax moo tax des fois
Yaa ngi dégg?
Sinu ñëwati na rek.
des fois
Waaw, nga ni sinu laay tooñ, sinu mi ci commentaire yi.
nee lan bi ñëwati na. Des fois nga gis jigéen sëy ak jëkkëram tas, ñu naan war woon tas, war woon tas, may nañ ko lii, war woon tas. Des fois yenn yu demee noonu rek mooy tax, parce que am na góor ñoo xam ne dañu violence.
Non, fooy sëy moom fooy sëy moom ndey gay nga dem ba waa ji gaañ rek la la nar a def, bàyyil.
Comprendre nga? Waaw, nga ba ko.
Xoola yonent bi mi fi gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog waa Màkka façon réunion bu nekk réunion nañ ko. Xam nga ban réunion moo ko génnee Màkka ndey gay?
Waaw,
Dañoo dajaloo ne nañ ko gaañ, nañ ko fexee gaañ, Yàlla ne ko génnal.
boobu la wàcc suratu Yaasin.
Bis bi ñu réunion, saytaan Iblis moo soppaliku benn màgget nekk seen biir, ne leen man dama fee romboon di dem, léegi dama leen a bëgg a déglu rek, bu dee ngóor si dalee na sonal.
Léeg-léeg nit naan nañ ko def nanga, mu ne moo toppal fële. Keneen wax mel ni moo leen gën a maîtriser Seyduna Muhammad. Xam nga lu mu wax? Ne leen fexe leen koo gaañ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rek si la Yàlla wax Muhammad demal. Sigam Seyduna Muhammad nga xam ni ñett yi Yàlla moo leen di garder. Mooy Yàlla mooy gardeel boppam Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy gardeel boppam kaaba gi ak alxuraan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo weddee laajal Abraha keroog ba mu bëggee toj kaaba gi. Laajal Salmaan ba mu bëggee yàq alxuraan. Laajal keroog ba Abu Jahlim bettee Muhammad muy nelaw mu teg ko paaka. Mu ne ko kan moo mën a teree ma rey la fii? Muhammad ne ko Yàlla. Mu tiit sànni paaka bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad jël paaka bi teg ko ne ko kan moo mën a tee ma rey la fii?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko yow.
Borom gàmmu gi.
Dama ni xam nga lu ma lay yëgal? Jigéen yaa ngi dégg? Boo demee ba gaañ ko des si. Ku la bëgg a gaañ demal. Man sama rakk, sama mag, sama mbokk, deretam bu génnee laajal sa fii laay waxee, laajal sama rakk yi. Ku ma si woo fekk da ngaa am ak sa problème sa jëkkër. Li ma lay wax mooy xam nga ma du nga ne waa ma ne la da ngay régler wala régler ko. Mais man su ma ñëwee régler du fa am de. Régler du ma ko def.
Laay wax nga dëgg.
Man du ma rek dem demal laaj sama mbokk yi, laal ci kenn.
Nooy def? Nooy def?
Koo ci laal ci jigéen ñi du ma régler. Man sama jigéen su la sa jëkkër laalee du ma régler. Nga woo ma nii Ndeye Gueye nga ne ma ñëwal. Billaahi bu ma ñëwee du ma régler.
Dóore de moom, dóore moom c'est vrai.
Danga koy jàpp ne ko kañ dem.
Kan bu régler? Déedéet, yow ni nga ko gaañee da ngay nàcc.
Ah, faaw nga fayul ko yow.
Damay fayu ba pare dama lay yóbbu police, sëy bi fa lay yem. Moo tax sa
Ah waaw, boo fayoo nan nga yóbboo
Waaw,
waa xaaral ma wala déedéet
police rek
bul fayu, bul fayu.
déedéet déedéet, gaañ man du ma gaañ jigéen, kenn du gaañ sama jigéen.
Waaw, buñ gaañee jigéen ñëw itam bul ñëw gaañ, demal nga yóbbu.
Déedéet ka yow góor gi yow police affaire bi moom foog ñu régler ko.
Waaw.
Man kenn du gaañ sama jigéen de. Demal nga laaj suñu tuuru famille wala dara. Ku jigéen bu ci am problème boo ma woowee dama naan la xam nga ma du nga ne waaw, ma ne la da ngay négocier ji wala bu dee négocier demal, bu dee man du ma ñëw di négocier. Man doo génnee sama deretu jigéen may négocier parce que ba ma ko taajee muy sëyi waxante wu ñu génne deret. Bu la juralee 1000 doom ma teg la ci yoon.
war de.
1000 doom bu la ko juralee laa wax de, sama jarbaat sama yoon nekku ci yow, dinaa la teg ci yoon. Sam papa sax man noonu la meloon, boo génnee deretu jigéenam da ngay am problème.
Sama borom kër loxo musuma laal.
Yow fii
Man sama borom kër loxo musuma laal. Xanaa ñuy kaf nii di bëri. Ay dóore moom,
waaye loolu mooy yoon.
Loolu moo dul yoon sax, jàpp jigéen di dóor
Ay ndéegee loolu mooy yoon.
ay
yooyu.
Mais jàpp nit
dóor ak ay saaga moom.
Non, non,
déedéet, jàpp xoola yooyu sax mun nañ fi nekk. Waa ji mun naa mer di la wax mais jóg tiim nit.
dóor moom c'est autre chose.
Yow tamit Ndeye Gueye waaye seetal li ma la wax. Ku xam ne nii boo xoola boo ëppee sax mu tëdd.
Nit
Waaja ba mu ñëwee di wut jabar ji
allez-y.
gis nga waaja waaye baal comme ni moom xam nga yow jigéen ñi ñoo war a wut ku ko xam ne nii kuy jël tuñ teg si la.
Ci Yàlla,
Mais ko xam ne kurpañ yow Kaliphone Sall mii tekkiwul dara démb ak tey ñëw takkoo jabar xanaa di dóore.
Billaahi.
Xoola ku sarmaat yaa ko fekk. Aliou toog ba xaaju guddi, xoola man guddi doo ma gis sax. Xoola bu lëndëmee Ndeye Gueye man dem naa.
Ah man moom nitu guddi laa moom, waa pour te dire.
Non man bu lëndëmee tëdd naa. Non mais dama lay wax ne la man bu lëndëmee tëdd naa.
ci Yàlla.
Yaa ngi dégg? Kon du ma yor kii, du ma yor sama kii di wër ay soirée. Waxa rek li dañ doon wërante. Ndaw si tooñ nañ ko, mais dama ni li ma gis muy sol ak ni ma gis mu comporté woo, man de du ma nangu sama doom comporté woo noonu.
Yàlla nañu Yàlla
Parce que lu sexe yi muy sol xëy na moom la waa ji gis ba xemmem ko.
mais kooku
Waaw.
elle va devenir
Kii waxal chinu ne ko kooku du dóore, papa du dóore.
waaw, papa ci làmb ci géew bi lay dooraate ci géew bi.
Papa du dóore, mën na fo nag trop mais du dóore de, doful.
Waa
Kooku da nga dul yegg, xoola da nga dul yegg ak moom foofu.
Moom foofu waa
Parce que xam nga lu tax? Si waxam wax bi moo tegu.
moom bu waxee rek dootoo sax waxaat.
kooku moom
Wala boo ko woowee téléphone waxu nit la lay wax.
waaw, il communique bien,
Waaw, communication moo góor bu amee communication bu baax du yegg foofu.
il communique bien.
Ba pare góor dafa war a am patience. Dafa am benn mère xoola dafa am benn mère.
Man dama rus sax di wax ak moom di yuuxu. Moom bu gisee ni mer naa sax taal na motoom génn génn comme exemple quoi.
Bàyyil sa kii sa problème. Yaa ngi dégg? Waaw.
Man noonu laa bëgg góor di mel. Boo amee lu la metti, coow di bari yàgg sa diggante yàgg sa jigéen, sa gel wala sa jabar, génnal nga dem sa yoon.
Xoola
Parce que boo toppee rek sa xol rek mën ngaa dégg dara lu la neexul,
Mën ngaa def dara, waaw,
Aliou.
waa nga gaañ quoi.
après ngay agir.
Ah Aliou dafa am benn mère.
Man foofu laa expliquer.
Sëtam dafa am ñaari far yu fay ñëw. Mu ne ko tànn, mu ne ko kaay ma tànnal la ci ki nga war a sëyal.
Waaw.
Kenn ki ñëw, mère bi lëjal benn wëñ Jox ko ne ko joxal sa far wi, ne ko mu lijjantil ma wëñ gi. Kooku lijjanti lijjanti munu ko lijjanti, mu daggate wëñ gi jox ko 10 000, ne ko joxal sa maam, ne ko mu jënd wëñ.
Impatient.
Waaw. Keneen ki ñëw, maire bi lëjalaat wëñ ne ko jox ko. Kooku lijjanti wëñ gi di ko laxas di ko laxas ba mu mat, mu ne ko joxal sa maam, mu indi, mu ne ko kii mooy jëkkër. Bu sëy bi amee problème da koy lijjanti, mais kee da koy daggate dem.
Kooku dafa impatient.
Am na góor yoo xam ni nit bul ko ba max te catewul. Ndey gay, bul nekk ak sa jigéen jékki-jékki mu mer loola nga ne ko kut ko kut da ngay dem. Loolu mooy ba max ko ci ba max ki xam ni catewul.
Téléphone moom lu mën a am rek.
Yaa ngi dégg.
Waru ko woon dóor quoi.
Déedéet, guddi gi mu génn di wër, jigéen ba génn di wër.
Non, loolu ñoom la jimboori, parce que kenn ku nekk ak sa vie la.
Ndeye Gueye.
Mais man dóore bi laay wax.
Ndeye Gueye, déglu ma.
Man dóore bi laay Kenn ku nekk sa vie la.
Ndeye Gueye.
Mën
Ndeye Gueye.
Seen dund la quoi.
Waaw, seen dund la.
Mais Ndeye Gueye, buñ la yow waa léegi artiste yéen génn guddi bi su amul soirée buñ la woo di nga génn di lambar lambar.
Mais jigéen kenn du ko Non, dew ma fenn moom.
Waxal, mais li ngeen di dem def waa xaara, boo leen demee da ngeen di dem liggéey sa liggéey delluwaat.
Ma demul Chigo, demul
Est-ce que di nga nekk di wër yu wayet yooyu?
Déedéet.
Ñoom ñaar ñëpp laaj leen ba xam waykat lañ wala fecckat lañ.
Encore
Lan lañ? Ay bandi ba pare jël Sénégal fu mu toll nii ŋàbb ko. Bërki démb ba léegi koy dégg Kaliphone Adja, Kaliphone Adja, Kaliphone Adja. Ñaari waa déggul ma wax la. Ñaari bandi ŋàbbu Sénégal ak Sénégal gi li ci Maodo daj, li ci Serigne Touba daj, li ci Limaamu Laay daj, li ci Bukunta daj. Xoola ñii li ñu doon, ñun ñoo leen ko def.
Te elle va devenir une journaliste hein.
Dégg nga- Dégg nga gars yi nee nañ xale bi dafa féroce, xale bu jigéen bi dafa féroce.
Xale bi dafa jàng te actuellement sesti la dem te sesti caaxaan yóbbu fa nit de.
Xoola, xam nga lu mu mën a jàng, xam nga loo mën a jàng ci àddina ak noo mën a mel, da ngay respecter sa jëmm ba pare. Du noonu, man damaa seetaan.
Xam naa ni daal viol yaa ngi bari ci dëkk bi.
Sili bu kese lay sol ak lu toll fii, yaram yëpp nekk ci biti.
Waaw, maanaam jiitlukaayu kase daal.
Waaw, loolu lay def.
Wala gars yi di
Xoola moom loolu muy def moom vraiment moom la concerné, du dëgg. Mais Kaliphone amul droit dóor ko, yaa ngi dégg?
Foofu moom erreur la.
Waaw.
Ten moom
Mais tey lii muy def moom, lii xale bi di def, na tiktokeur yi ak kii nan la tuddati, ñi nekk Instagram nañ déglu ak YouTube. Bu demoon bañ fal ko ministre, fan la jëm ak deux pièces am? Dafa jàng, dafa jàng, mais wuy ma njàng moom kon fan la koy taree?
Elle va devenir une journaliste quand même.
Waxal. Ko xam ne lii lay sol deux pièces, affaire yi toll fii, nee nga dafa jàng. Léegi bu jàngee lan la paree doon ministre?
Déggal siinu rek.
Waaw, bu ko doonee ba pare, bu ko doonee ba pare, deux pièces am yi buñ ko wanelee nan lay demee? Jigéen ñi nekk ci Sénégal te jàng, Xoola ku ciy sol lu seere sax amu ci.
Dégg.
Waxal.
Muy noonu, jërëjëf sëñ Jumboor yi sinu, xam naa ne daal sinu
Ñu mbëri wuy xale yi ñu ngi lay tooñ de.
Waaw, sinu ci boppam ak kii. Seynabou Cissé.
Yow mii yaa may tooñ tooñ.
Ay ak kan moo wax? Kan moo wax?
Seynabou Cissé baal di yee fitna.
Seynabou Cissé la.
Waaw.
Man waxuma dara de.
Baal di yee fitna.
Seynabou léegi lan la?
Maa ngi leen di wax ni
Laaj Aliou Seynabou wax.
En tout cas daal.
Wuy ma, Seynabou lan la moom?
Yéeme na ah.
Seynabou Cissé lan la?
Garaawul. Yow.